Cheikh Ndiaye xéewal ma ànd ak Serigne Falilou Fall jëwriñam ak Cheikh Moussa Fall jëwriñam. Serigne Saliou dafa dagg xes bi. Serigne Cheikh Ndiaye xéewal moo ma ne Cheikh Ibra ak sëñ Daaru Asan Ndiaye ñaari tur la waaye kenn kee. Nee na yar gi Cheikh Ibra daan yar nit ñi, Sëriñ Touba moo daan wax Cheikh Ibra sëñ Daaru Asan ni ko fekk Cheikh Ibra bu ñu ñëwee balaa def li muy def ak ñoom ku ci ne dana la déey ni la boo dee tey ñëw ci ku tedd kii na nga sumi say dàll fële te làqar ci sa kaala te bañ fee indi daraja kee rek kay moom da leen ko daan déey. Bu ko waxee ñaari yoon bu ñettee bu ñu ñëwee ngir gànk gi ñu gànk ak bañ ne da ngay séen Cheikh Ibra mel ni muus moo gis jinax ne buy tëb ñoom ñi fi toog duñu xam fa mu jaar, day sëf kenn ngàdd rek mu ne nërëm mu nguufaan ko daw ba sori sànni ko del si sukk na ñàkk xam. Ne bu ko defee Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa day fab kaala muur gémmiñam ñu xam ne day ree. Bu siggee ne ana Asan, mu ne ko Mbàkke maa ngi nii, mu ne ko jàppal ci loxob sa waaju ji nga dem ba sori nga nital ko ndax mu bàyyi li muy def. Ne sëñ Daaru daal di jàpp ci loxob Cheikh Ibra mu topp ci ne xarum yar. Ñu dem ba dànd Seexul Xaddim ñu sukk ñoom ñaar jàkkaarloo. Ne bu ko defee sëñ Daaru daf ko naan Cheikh Ibra bu koy wuyu ca kaw la ko wuyu, da ko naan Mbàkke, mu ne ko jërëjëf Fall, man de li ngay def daa ko sañul mënuma ko, waaye koy ma di ko def ni yow, waaye boo ko bàyyiwul de danañu def li nga bëgg de, ndekkee de kenn mënu koo muñ, nan dellu. Ne bu ñu dellu see rek nu tuut rek Cheikh Ibra naa falaanaat sëf kenn ngàdd ne am ca ko ni man de li nu jaaxal ci moom bu la dóoree ngay bëgg a dee te doo damm, te loo rëy rëy mu fab la te day daw ak yow yurul doone lit jekk ba yàgg ñuy yónnee ba xam borom bu sëq baa ngi fi wala nekku fi. Nee na teg na ca, xam nga fii bunt la, am na barab bu ñu daan jaar muy bunt. Cheikh Ibra dafa teg aw yet ak buum ak neefareew mbaam. Ba ñu ñëwee bay dem mu ànd ak ñoom ba foofee, mu ne ah waaw jërë ngeen jëf, daal di yëkkati yet yu ni kii lu mu, ñu ne ko léegi de xal aw yet la. Mu yëkkati buum gi ni kii nag, ñu ne ko kii dégg buum la. Mu yëkkati neefarew mbaam yi ni kii nag, ñu ne ko kii neefarew mbaam la. Mu ne ah loole wolof yi ñëpp a dégg la, mu ngeen ñëwatee te defu leen li mu leen wax, bu ma leen jàppee dinaa leen yeew ci buum gi, yet wii dana dal te bu di génnul duma bàyyi. Sëñ Bamba du seen morom. Loolu kon la Omar daan def digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek Cheikh Ibrahima Fall def ak digganteem ak Xaadimu Rasul. Xat adaba naasa turran bi uda wa adaw bi adihi wa bi isnin min ulam sar. Omar yar nit ñi ci lislaam ba kenn ñi mu wala lëng Moustapha, kenn ñi mu wala tàllale loxo tàllale tànk, kenn du ko daan di ko woo, kenn dugg cim néeg te woowu la, kenn def loxo ci ndab te yonent bi desalul. Loolu Cheikh Ibra ko liggéeyal Serigne Touba mu jaral ko ba kanam. Cheikh Ibra noon na sëñ Bamba ku koy tudd di tudd keneen ak ñàkk xam la mbaa keñaan, waaye amul nawle. Loolu laa bëgg nu xam ko. Bu doon Cheikh Ibrahima Fall benn sëriñ du am addiya ak sëriñ boo mën a doon. Cheikh Ibra mat li mu doon, jàng ba jeexal téere yi te du làkki arab, am doole lool te du ko xeexe lu dul liggéeyale ko Sëriñ Touba. Wëlbatiku nag am wërsëg di ko jox Sëriñ Touba yelwaan dunde, war a falu buur soppi boppam ab jaam. Te Sëriñ Touba moo ni ukun la daa sayxika kal mamluk Tablux bi i darajatal muluki. Boo toogee fi sub sëriñ, dangaa war a mel ni ko toog ak buur. Loolu bu ñu ko dee misaal, di ngay gis ñaar ñuy xuloo di xeex, ñu di leen atte, ñuy xataraay. Waaye bu ñu demee police, benn alkaati naan toogal, ñu toog, mu ni summikul, nga summiku. Bu ko teeloon a def, duñu dem foofa. Mun na boo toogee ak sëriñ bi, da ngaa war a mel ni ko toog ak buur. Respecté bi ngay respecté ak yar sa bopp ngir bañ ko la gundu xataal, noonu nga war a toogee fi sëriñ bi. Ne boo ko defee, boo fa jógee di nga am darajey buur te doo am bakkaara buur. Bu tal tax mu tudd bakkaara buur, buur moom sonal baadoo la ak fitnaal ko da ko yomb. Bu ko neexee mën na laa tooñ duma la, amuñu ko. Ma ne boor buur mën na laa tooñ duma la, Yàllaa ko ko dooleel. Moo tax yonent bi ni ñaar ñi ma séq dañu d'accord jàmmaam. Sinfaani min ummati isa salu salu annas wa isa fasadu fasadu nas al umara wal fuqaha. Buur ak ab sëriñ dañuy d'accord, sëñ bi bu mu wàcc der bi, buur it bu mu yàqal sëriñ bi diineem, jàmm ne booy ba dégg ngeen. Kon nag bis bii li sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mi wax ak ñi ko jiitu, ay waxam dafa clôturer lépp. Ginnaaw mooy sëtëb sëriñ Touba, toog fii mu toog di doomi Gaynde Fatma, wax témoignage bu toll ni bii mu wax ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine, warees naa xam ne kon keneen ko ne ca àll ba di cappi-cappi sunu yoon du na ci moom. Cheikh Ibrahima du am moroom te du ko am bu ila yawmal xiyaam. Moo man ñépp ci Serigne Touba, moo may ñépp jàmm. Léegi leen dëgg la.
Dëgg la waaye dëgg la baay.
Barke Cheikh Modou Falilou Fall.
Dëgg la de.
Kon bis bi yàlla nañu ko yàgg doxal. Cheikh Bassirou Fall, yàlla na ko Yàlla dolli jàmm ak njabootam gi. Bassirou Fall Cokke mii nag, wax dëgg Yàlla, gone la ci saayir, waaye moo bokkam yii ko jàppale foyewuñu bis bi, wutuñu ci aw tur.
Déedéet, déedéet.
Wutuñu ci am koom.
Wallaahi mën naa ko sore.
Ndax saa yu dikkee gën a mel nu gën a rafet na meloon daaw. Loolu nag la sëñ Bamba ak Cheikh Ibra baaxoo, ku leen di liggéeyal te la ngay doxal jubul, yaa jubul, waaye boo jubalee mu jub. Am déet?
Waaw.
Kon yàlla nañu fi yàgg. Serigne Cheikh Fall mii di jëwriñu Cheikh Bassirou Fall alxuraan, fowul foluwul, li kilifaam xool la xool, li mu digle la def, musta def lu ñu koy tere. Kon moom it yàlla na kàttan yàgg ci moom ci daraje maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bokk yàlla na ñëpp gudd fan rek benn yoon ci barke Cheikh Ibra Fall. Kon sëñ bi, bisimilah.
Cheikh Ibra Fall